Baax liñ koy wax. Xam na làmb yiñ mën a pardonner ak yiñ mënul pardonner.
Fu ngeen toll ci bés bi Pikine?
Fi ñu toll ci bis bi mooy bis bi jaral nañu.
Lan moo tax ko lan moo nekk ci combat bi mënuñ ko baal Ama Baldé?
Dafa am lu tax. Li tax mooy Ama nit ñi ñi muy bëree adversaire am ñoo koy war ci làmb. Ama musul signé loo xam ne ba mu ñëwee def ko. Dëkk muy bëree Ousseynou Ndiaye ba léegi saa yu arbitre sifflé day dox ci kaw adversaire bi. Gars yi dañuy waxanteeg moom ba mu saf, bu arbitre sifflé ñu arrière.
Da ngaa jàpp ne Franc du suul tànkam.
Dama ne la Ama laa la wax amul lu mu mës a wax ci làmb te defu ko. Di ñaanal mbër yëpp jàmm, mais Ama ci boppam xam na làmb ji fiñ ko teg ak làmb ji lim ñu jaral.
Li Modou Lo wax léegi, man Modou Lo sama combat ak Ama Baldé, combat Franc Ama Baldé ko gën a dangereux, ndax Franc lu am ci làmb ji ma koy def.
Waaw non, Modou Lo bu waxee loolu day yokk Franc safara, yokk ko jom, si yaa ngi dégg, yokk ko active, parce que Modou Lo légitime défense lay bëree, xaarkat la. Franc ñu ne offensif lay bëree, kon ñoom ñaar bokkuñu li ñuy bëree. Modou Lo songu fi kenn jël tànkam bëreeg moom, wala da koy jël tàpp ko bàyyi ko dem, day xaar nga ñëw ci moom mu réserver la bëreeg yow. Est-ce que yaa ngi dégg? Bokkul li mu wax, li Ama li Franc wax ba dernière minute waa Parcelles mën nañu koo changer, parce que mën na arbitre mën na ne far ñu ne ko arrièreal Franc. Franc ngir yàlla li nga wax Ama.
Pied droit ngay teg, muy teg pied droit. Li nga wax ak Ama bu ci war am, Ama wax na leen ko 30 fois, maa leen koy leeralal.
La ilaha illallah.
Macha Allah.
Dégg naa coono.
Dama ci Eumeu Sène.
Waaye Lamine Seck, yaakaar naa ne damay jox Eumeu Sène kaddu gi.
Ndax Eumeu Sène, Franc mi moo jàkkaarloo nag waa Pikine ne amul kenn kuy takk ngemb ki yow Pikine ko mën a daan. Franc dëkk fi Eumeu Sène ne ko doo champion d'Afrique. Ama Baldé daan Gris Bordeaux ne jëluma kenn, Franc rek laay jël. Keroog Mansour Diop ma jàpp du dëgg, ndax Ama Baldé yaram bu tàng ko jàpp. Man naar naar yaa ngi nii, Eumeu Sène sa rakk Ama Baldé sa doom jël na Franc. Ñiy def direct ñu gis roi des arènes ñëw toog, nga déplacé wu jóge sa biir kër ñëw, kon kooku jar na ko woo. Eumeu Sène, lan nga yëg tey ba mu tax nga jóge sa kër ñëw fii jàkkaarloog Ama Baldé?
Waa jàmbaar, ñi ngi leen di fay. Ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier. Combat bi moom ci laaj damay sawar a wax.
Ndax lan?
Parce que Ama man la jëlal combat bi. Waaw.
Ama yow la jël combat bi.
Man la jëlal combat bi. Ku ne xam ne ni Ama man la jëlal combat bi. Keroog bu muy signé combat mu jógee suma kër la ñëw. Ñu nekk ci boobu ba léegi. Te incha allah ci kàttanu yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla subhaanahu wa taala. Jour yi yàlla na Ama daan jël bu gaaw incha allah rabbi. Ñu ngi ci woo Pikine yëpp, ma ci woo Joola yëpp, man Assomplo bi maa ngi woo Joola yëpp. Ñu ñëw ci combat bi jàppale ñu. Di ci woo tamit sama mbokk séeréer yi. Pikine nag moom combat bi seen combat la. Waaw, parce que Pikine moom banlieue bi sax la esprit gagneur lañ am, ay bañkat lañu. Rawatina combat bi.
Li Modou Lo wax léegi ci kanamu sénégalais yi, toog jàkkaarloog sénégalais yi, xamal na leen fi ma jaar ci biir Pikine fa la Franc di jaar. Loolu nan nga ko jàngatee?
Non, loolu waxu Modou Lo la, loolu amul problème, dañ ko koy nangu parce que champion la. Maa ngi koy nuyu bu baax fi mu toog, di nuyu Franc, di nuyu fa nekk ñëpp, mais combat bi dina wute trop incha allah.
Lan lañ nar a gis le 16? Ban Pikine lañ nar a gis ñu ëmb seen rek Ama Baldé indi ko ci bés bi?
Non, Pikine bu njëkk gi rek incha allah.
Dama gis Waa aja am aja Modou Mbaye.
Eumeu Sène. Waaw, Ama Modou dafa yëkkati kàddu léegi, mi ngi lay nuyu bu baax champion, di la dalal. Modou dafa yëkkati kàddu léegi wax ci état de forme ki nga xamante ne nii mooy Franc. Te loolu buñ ko déggee dafa mel ni moom ak Franc dañu contact, dañu dalante, moo tax mu mën ñuy wax ci moom. Tey yow boo ñuy wax ci état de forme Ama, tey ñu dégg la nga ni ak bi mu jëlee avance bi ci sa kër la jubal si, kon est-ce que mën nañu comprendre ni Ama Baldé ak Eumeu Sène ñu ngi ànd ci combat bi di ko préparé ndoo?
Non, mënut a ñàkk, combat bi ñu ngi liggéey. Affaire yi moom jarul di siwalo di fisal. Waaw, ñu ngi liggéey bu waaw, ñu ngi liggéey bu baax. Waaw, ñu ngi liggéey bu baax ci combat bi, liñ ci war yëpp ñu ngi koy def. Jarul nag di filmer, jaru ko. Waaw, parce que li ñuy wax mbër bu laloo maagu daan. Ñu ngi loolu daal toog suñu liggéey.
Waaw.
Waaw.
Loolu loo ci wax?
Ah, seen affaire la rek, dañ ko gérer seen biir rek.
Ah, yow loolu ëpp na ci yow de.
Comme moom moo naroon njëkk ñëw di ko teggi naan ay dafa lii ak lii yooyu noonu, comme kii la yónni, na ko jox lépp lu mu yor, amul problème, ñu ngi koy xaar.
Kon da koo tayle.
Waaw, da ko tayle kay, na ko jox lu mu yor rek, lu mu yor yëpp na ko jox.
Yow Eumeu Sène li mu jox, li mu yor bu ci joxee kii xaaj, est-ce que nee du sa morom, da nga yabaate.
Loon jël ko. Ah, léegi kii mooy sama morom, na ko jox lu mu yor kay.
Ama wul.
Ah.
Ama booy bi dara li nga yor nga jox ko Ama ah.
Waaw, man moom son frère moo may indi quoi, vraiment. Su ma wax ci Ama laay wax, xam naa Ama dina ko tontu quoi.
Comme bu la sa frère indee nga wax ci moom nga wala nga jug nga dem rek.
Eh. Yow yaa moom fii.
Waaw, non, Non, garaawul, ñu ngi ñaax suñu rakk.
Waaw, yaay wax.
Buur, ndax duñu aji balaa combat bi?
Ah, man kay ñun kay nañu dem balaa combat bi.
Doo leen dem de, yéen a ko fi signé, da ngeen di xaar ba mu jeex.
Ay ay waay buur, fu ñu jëm ak nañ aji ji.
Waaw, ñu daal ñu ngi suñu rukk di préparer suñu rakk, di ko waajal, parce que wax dëgg yàlla moom moo ma intéressé. Su ma amee lu may wax moom laa koy wax. Waaw, ñu ngi nekk suñu rukk di liggéey te jour ji incha allah dinañ xam ni xam nga waa Pikine ñëw nañ daal laay mën a wax.
Mais Eumeu Sène, dama gis combat bi Boy Niang woote France ne réservé na BM mu ngi ñëw.
Modou Mbaye.
Ñu gis Eumeu Sène toog, Baboy toog, Balla Gaye direct indi ko. Yéen ñëpp nga gis xale yi nga xam ne tey jii kenn mësu gis Pikine te topp leen. Lii boo ko gisee ci Pikine en tant que leader bi Pikine, no lan
Xol bu sedd guy, billahi wallahi taala. Man dañ may yee ci ay affaire ne ma xam nga affaire yi nii la demee, man a xaaral ma gëdd parce que dootul yoon may toog. Incha allah, mais combat bi nekk na combat boo xam ni dinañ gis Pikine bi musul gis. Waaw, dinañ gis Pikine bi musul gis parce que combat bi même xale yi sax ndaw yi dox Pikine dañ ko jël en charge. Waaw, combat la boo xam daal combat bu ñu fonk la, bu ñu bëgg
Mbaa nga dëkk wala Pikine?
Incha allah yàlla suñu borom.
Ah, Ibrahima Faye boobu.
Waaw Fadam. Lu ñu naan lu neex du doy.
Maa ngi nuyu l'international yi xam nga.
Mais ñu ngi ñëw ci yow Franc nga tàggoo.
Ku ci mel ni góor gi si Dieng ñu ngi koy woo ci combat bi. Ngañ Dagasana ñu ngi koy woo, ay Pa Aliou Ndiaye ñu ngi leen di woo, Youssou Ndoye ñu ngi leen di woo, di nuyu tamit xam nga Daouda Mbow ak Moussa Mbow, xam nga ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di dem ba France xam nga.
Dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci ñëw léegi, bàyyi ñu yeggali waaye bàyyi ñu yeggali tuuti rek, xaar tuuti.
Dinañ ci ñëwaat.
Mais Li Eumeu Sène def tamit, lu ñu wax léegi ci Modou Lo ak Balla Gaye rek la ñuy gërëmee Eumeu Sène, Boy Niang ak Baboy.
Dañuy ñëw ak Baye.
Macha allah, lu rëy lañ def. Mais Lamine, yaakaar naa ni combat bi lu des bariwul. Ama Baldé Franc sax boo xoolee noyé na ñi nga xamante ne ñoo war a bëri ci bés bi, ndax xoolal ñu nekk suñu ginnaaw ñëpp ci affiche yi, ki nga xamante ne mooy Lac Rose dafay bëri Liss Ndiago.
Déedéet.
Attention Lac Rose.
Mais nag Beuz, attention, da ngaa defal Ama Da nga defal Ama ak Franc jàkkaarloo, mais boo ko defaloon Liss Ndiago ak Lac Rose nii lay mel de.
Liss Ndiago. Maa la wax lii.
Lu leer.
Maa la wax lii.
Mën a nekk sax. War naa mën a nekk. Pourquoi pas jeudi?
Te nag Baye war nañoo mën a créer loolu fii ak ginnaaw suba.
Pourquoi pas jeudi?
Waaw.
Waaw.
Waaw, wàcc sa micro.
Alburax la, avec Alburax tout est possible.
Pourquoi pas jeudi?
Jeudi mën nañ ko def.
D'accord naa.
Inch'Allah.
Mais nag mais Ibrahima Khalil, Lac Rose ma gis nag adversaire yu ñaar ñi la tollool nag jamono yi ñu toll nii.
Bàyyil ba tàqale koog li.
Ñoom la tollool.
Ah, bàyyil ba jël ci
Bàyyil ba tàqale koog Liss.
May waxal de, ñoom la tollool.
Bàyyil ba tàqale koog Liss.
Ah, xam naa daal Fass gëj naa neex moom.
Macha allah, Lac Rose ak Liss Ndiago ci programme bi la bokk. Waaye Baye Ndiaye, yaakaar naa ni doomu dàngu caatu Yoff, le duel di Libu, ci programme bi la bokk. Ak lu ci desati.
Waa Parcelles la ngi sotte.
Ak Bulldozer.